Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.
الفضل للإنسان وبه لنا زاد لرحلتنا إلى دار الخلود.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen soppe yi, bokk na ci li yonte Yàlla Muhammad bëggul woon ci ñam yi ñuy lekk mooy lu tàng. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Uqbatu bnu Amir radiallahu anhu moo nettali mu yonte Yàlla Muhammad bëggul woon naan lu tàng, mooy ndox mu tàng loolu li ñu tuddee alxamim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggu ko woon. Bokk na ci li ko waral nag mooy ni ñam bu tàngoor ba wàccee mu ëpp barke. Ñam bu tàngoor ba wàccee mu ëpp barke. Moo tax Asma bint Abi Bakar radiallahu anha, bu musaana préparé yenn façon ñam yi ba noppi, daf koy nëpp nëppal ba tàngoor bu tàng bi wàññeeku, mu dog ko joxe. Buñ ko laajee, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii mu ëpp barke. Waaye comme ni ko Abu Hurayra radiallahu anhu daan waxee, mooy ni ab ñam ci jullit waru koo lekk fii ak saxaar sa dañul. Maanaam buñ ñu tajalee ab ñam mu tàng bay saxaar, nanu bàyyi ba saxaar si wàññeeku, ñu doog caa lekk. Kon loolu nag mbind mu yaatu la bu am solo ci soxna yi, mooy bu ñuy préparé aw ñam, nañu ko def mu nekk loo xamante ne bii du am tàngoor buy lor, ndax loolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko woon ci aw ñam. Te itam loolu dafay wàññi barke bi nga xam ne moo nekk ci ñam googule. Hada wallahu ala wa alam, wa axiru daawana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الذي أهدى لنا خير الخلائق صاحب التبيان صلوات.
Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.
فوق غصن.